Yii la féministe yi bañ a dégg, moo tax ñii nga xamante ni mooy soxna yi nga xamante ni ñi ngi bokk fii si sàmm jikko yi. Soxna yooyu neen leen jigéen ngeen ñuy jigéen, laxasaayu leen ñëw, ñu laxasaayu ñëw. Lu ngeen bëgg si ak mbon, ñun bëgg nañ ko si ak mbaax.
Waaw waaw.
Góor ñi nag nañ leen bàyyi sa góor ña. Kon ndaje moom moo taxoon jigéen ña daa tase woon, mu doonoon ndaje mu ama ama am solo. Xam naa damay ànd ak Serigne Fallou Goumbala, mu daal di may dégtal kii nga xamante ni mooy Ousmane Sonko.
Du xale yi rek ñooy yelwaan ci mbedd mi, waaye gis nañ ni bëri nañ ci lool. Te kenn ci ñun ñaanoo Yàlla am doom ci sedd bi, mu nekk ci feu rouge yi, sol yére yu oyof, nekk exposé ci danger yu dul jeex, di tàllal loxo pour am ku muy yóbbul. Kan moo ko bëgg fii? Kon loolu ñun ñëpp, société bi yëpp war nañoo d'accord ni lii du yoon. Amul dara lu ko mën a justifier. Sànq madame la ministre bi ñuy dox di ñëw, daf ma ne léegi sax gars yi dañ ko amélioré ba léegi dafa am ay code QR boo xam ne kuy joxe mën nga def transfert direct, ki ko war a jot jot ko fi mu nekk, te xale bi du gis xaalis bi. Kon loolu mooy la professionnalisation de la mendicité des enfants. Loolu c'est inacceptable au Sénégal te dinañ ci jóg, parce que li ñu yéene doom yi ñu jur, moom la ñu war a yéene doomu keneen. Wax ngeen lu jëm ci daara yi. Yéen xam ngeen ni son excellence le président de la République, bi mu toogee ba léegi, mbirum daara da koo def priorité, parce que mbirum daara buñ ko jël rek yemale ko ci aspect diine gi. Naam, cëslaay bi diine la, waaye dafa dépassé loolu, parce que ñooñu nekk ci daara yi, ñoom ñooy la force vive du pays, ñoo war a nekk ëllëg ñiy développer réew mi tamit. Kon dañu am les mêmes droits à une formation de qualité, ba ku jóge ci daara ga war ngaa mën a insérer wu facilement ci bépp bërëbu liggéey, nekk koo xam ne da ngay andi sa valeur ajoutée ci société bi. Loolu moo tax bi président toogee ba léegi, dégg ngeen ci communication conseil des ministres, gis ngeen journée yi mu organisé, gis ngeen initiative yu jël pour la modernisation des daara. Semaine bii ñu nekk, ñu génn nii rek wala ñu nekk nii, dalal naa fi ay initiative fii ci primature, muy li ñu bëgg a def ci modernisation bi, fexe ba léegi digitalisation bi ñu dugal ko ci njàngum daara, niñ koy defee ci réew yu bëree bëree bëri bëri, ay Émirats arabes, ay Qatar, ay feneen ak feneen. Nit ñi di mokkal alquran, ndongo gu nekk mun a yor tabletam, kiy jàngale nekk muy jàngale di leen jàngal, te du ñu am exposition. Waru la leen dajale ci bërëb boo xam ne mënoo leen fa dajale. Ñi am kattan gi nga
Am nañ ci taxawaay, waaye taxawaay bi nga xamante ni si daara am na ko ci régime bii nga xamante ni moo fi nekk dafa am solo. Loo xam dafa taq répp ci régime bi nga xamante ni moo fi nekk. Moo tax régime bi maanaam war naa xool bu baax fan lay teg tànkam. Li nga xamante ni daal moom la ñuy wax ci gàttal, li nga xamante ni moo concerné waa Louga ak li ko wër, bépp daara boo xamante ni mi ngi fii ci Louga, ak daara ji lu mu tuuti tuuti di yalwaan, yalwaan joojee, képp koo xamante ni bëgg naa dox digganteem ak moom, sëñ daara yi nga xamante ni dañoo yor daara te yalwaanul, ñoom ñoo koy fajal seen bopp. Maanaam sëñ daara yi nga xamante ni dañoo yor daara internat, saa yoo xamante ni dal nañ ci benn daara boo xamante ni daara jooju day yalwaan, waxuma la sëñ daara yëpp, waaye sëñ daara yi yalwaanul ñoom ñoo koy ñëw fajal seen bopp. Ndax daara dafa yalwaan gi nga xamante ni moom la ñuy yalwaan, yalwaanuñ ko ngir sànq xale yi, defuñu ko ngir torturer leen, waaye dañ koy def ngir yar leen ak wàccuwaay bi nga xamante ni ñoon sëñ daara yi yor daara joo fi dem 100 donga nekk fa, 50 donga maanaam, te la ñu war lool ki nga xamante ni mooy jàng tubaab warloo wuñ ko. Maanaam loolu moo tax ki nit ki nag boo ko yorut da ngay bàyyi maanaam mu yor boppam. Ñun dañoo toll ci yor suñu bopp. Moo tax suñuy gone taxawaalu wuñu, nekk ñu ci àll bi di def lu ñu war a def, waaye dañoo jóg ngir wuti lu ñu dunde. Te loolee nag xaaruñu ci sëñ daara bu ndaw wala sëñ daara bu mag wala sëñ daara bu mokkal wala sëñ daara bu mokkulul. Ni nga xamante ni maanaam njàngum tubaab am na catégorie bi gën a tuuti, tàmbalee ci case de tout petit ba université, daara tamit noonu la mel. Ki nga xamante ni daa yor donga mën koo jàngal alif ba jiim daal ba mu fer ijji, ñun kookee nga xamante ne loolu rek la mën, dañuy jàpp ni kooku ab sëñ daara la. Moo ki mokkal alxuraan di jàngale Ñoom ñaar ñoo yem ci ñun. Moo tax yalwaan moom tey tamit dañoo mayetul kenn ak ko ku mu mën a doon, mayetuñu kenn muy jël benn mesure ci daara te waxtaanul ak sëñ daara. Maanaam du ñu nangu koo xamante ni day jóg rek, maanaam am programme, ñu dégg ko micro, maanaam mu wax ci daara, wax ci yalwaan, te woowul ñi nga xamante ni ñooy sëñ daara yi te ñooy yalwaan loo xale yi. Ndax li gën a metti sëñ daara, sëñ daara boo gis muy yalwaan, lu ko gën a metti, gën koo metti mooy xale.
Mi ngi noonu, Imaam Ababacar Sylla, Ousmane Sonko premier ministre bi yëkkati na ay kàddu. Ñiit yëkkati nañ ay kàddu daal ba ne ko bu amatee sa programme, buñ la dénkatee micro, waxal sa programme ba te bàyyi daara yi. Waaye xam naa da ngay ton, da ngay analyser Ousmane li mu wax ba pare.
Waaw, ba pare.
Nga dem si ñee li ñu wax.
Waaw.
Ba pare ñu xam.
Jërëjëf Serigne Assane. Li ñuy njëkkee ci discours premier ministre bi Ousmane Sonko, xëy na li tax mu bett waa daara yu bëri mooy liñ ko xamee ñu di ko bàkkee doomu daara, yor daara këram ak yu mel noonu, dañu koy gis. Moo tax discours bi bi mu génnee def na tone.
Waaw.
Sëriñu daara yu bëri naqarlu ko. Mooy lan? Mooy mbirum yalwaan nii mu xewee Sénégal. Gis nga sëñ Assane, man dama gis ne toujours nit ñi dañuy passer côté ci ni ñuy analyser daara ji. Yàlla xam na ko. Depuis ay at ñëpp ngi jàmbat yalwaan mi, yalwaan mi, yalwaan mi. Mais bu ñëwee gis nga xale yi nu wane ñuy jàng, nekk ci souffrance, nekk ci ñàkk, di yalwaan, loolu ay conséquences la. Mais la ko jur kenn du ci wax. Cause bi lan la, lan moo waral lii xew? Ñépp xam nañ ne njàngalum daara jiitoo na fi école français bi lu mat 800 at, 1000 at yu manqué tuuti da ko fi daara jiitoo. Ñu ñëw di samp ab état buy toppatoo njàngum xale yi, mu tëb daara yi, dooleel làkku tubaab. Mais loolu dañ koo ignorer, kenn waxu ci. Benn misaal laa la ciy jox, sëñ Assane. Yow bu la Yàlla dénkoon ñaari soxna, dénk na la ko, alhamdulilah, Yàlla na barkeel.
Amiin.
Mais misaal bi may bëgg a wax, Yàlla bu mu doon ci yow, nga yor ñaari soxna, soxna si am nga ak moom 10 doom, soxna si am nga ak moom juróomi doom. Soxna si nga am ak juróomi doom, nga wutal ko kër, jël ay doomam wutal leen fu ñuy jàngee, di leen fayal ñuy jàng, ut ku leen di toppatoo ak yépp. Soxna si nga amal 10 doom, nga ne ko mënoo koo yor. Soxna soosu mujj ànd ak doom yi, amul fu mu dëkk, te yow yaa ngi dëkk ak sa soxna fee ci tax mu baax. Soxna sii nga xam ne yaa ko moom, am ak moom 10 doom, ba léegi sa soxna la de, nga ne mënoo koo fayal location, amoo kër goo ko dugal, te moom amatul fu mu dëkk. Soxna si mujj dem di toŋaanu ci ay kër di luyewaan, di ànd ak doomam yooyu toog ci territoire yi di yalwaan. Nit ñi di ko fa fekk naan ko: "Soxna si yaa bon, nii ngay def nii xale yi jaaduwul." Booba lan moo jaaduwul lu dul ñu ne: "Assane, Assane, seetaatal sa toogaay bi. Assane, ragalal Yàlla. Assane, nan ngay amee ñaari soxna ak i njaboot, nga toppatoo ñii bàyyi ñii? Xam nga ne nee nga def soxna si du dëgg du yoon. Soxna si nga bàyyi ci mbedd mi, jël soxna si fat ci kër gi, jël sa doom yi bàyyi ci mbedd mi, jël sa doom ji fat ci kër gi, lii du maandu ak njubadi la." Boroom kër gi lañ waroon a waxal. Ñu ba fa boroom kër gi di xas xale yi ak soxna si nga xam ne boroom këram moo ko sàggane ba amul lu mu def, dem ci mbedd ma ànd ak i doomam di yàlla.
Est-ce que soxna si nga xamante mi ngi si mbedd mi, suñ ko bëggoon a def ni ko soxna si, buñ ko bëggoon a def ni ñu def borom soxna bi na nangu? Mooy sa daara ji kat amoo droit fanaan loo fi kenn, nit ñi dañuy jàng ñibbi, école bi heure bi, daara ji heure bi lay tëj, heure bi lay tëj. Est-ce que kon borom daara ji dina nangu loolu? Ndax it ñuy taxawal daara ñëpp dañoo bëgg a yor daara donga yi de.
Waa déet, li tax ñu bëgg leen a yor sabab la. Assane, naka jékk bu njëkk mag ñi daan nañ am ñu daan jàng di ñibbi, jàng wàcc ak a yàgg ci daara yi. Bu njëkk dëkk boo mësaan a dem koñ ba, xale yi ci dëkk bi dañuy dem di jàng ci daara ji, di wàcc di ñibbi seen kër. Su guddee timis ñu ñëwaat jàng si timis, bu reer jotee ñu daw seen kër reer yi tëddi, bu fajaree ñu yee leen ñu daw ca daara jëm jàngiwaat. Loolu am na ba tàyyi ci daara mag ñi, daan na am daa iman. Dañu dem ba benn jamono nag, am ñoo xam ne dañuy ñëw jox la xale bi carrément, ne la: "Man maa ngi dëkk ba Dakar, xale bi mënuma koo yor foofa ma nekk, dama bëgg mu nekk ci yow."
Moo koy def, nga téye ko mu féete ci yow di fa jàng. Waaye bu bay jotee nga ne ko nañ dem toole. Keneen ñëwaat def ko, keneen ñëwaat def ko, bu yàggee ñu mat 20. Looloo fa indi ñu dajaloo fa. Est-ce que xam nga dajaloo daara internat am na fépp? Yow gisoo université ña fa dëkk fa lañ dëkk nga foog. Université gi étudiants yi nekk dañoo internet de wala dañ fay nekk di fa yendu, di fanaan, di lekk, di naan, état bi yor lépp, te seen kër bàyyeeg seen kër yaay yaa ngi fi, du leen wax mukk wàcc leen ñibbi, te fexe na ba yore leen fa. Internat la. Dafa tolloo kay ki doon defar loolu, daara dafa bokkul woon ci mbiram. Pour ñu régler injustice bii nag, foog ñuy bàyyi xel foofa, xam ne kii xëyul xëy rek mu neex ko mu jóg di yalwaan. Dañ koo koñe woon, am àq yu bari yu mu bëggoon a am, ñu xañ ko. Gis nga bi ñuy door a samp état, suñ génnewul woon diine ji ci état bi, lii ngay wax nii mën naa nekk. Xanaa xamoo état bi biñ koy door a samp, buñ ci programmé woon daara, tey daara du rëcc état bi. Dañoo génne daara ci état bi ba pare, affaire bi di màggal boppam, di màggal boppam ba rëcc. Mi ngi mel ni nga am sa ñaari doom.
Ñu bëgg ko dabaatal.
Ñu nekk xale, nga génne leen sa kër. Xale yi dem di démerdeel seen bopp, di tëpp tëpp, di liggéey, di door dàq, di def nangam ba màgg, am liggéey, am kër, am soxna, nga xëy bëgg leen a delloosi ci kër gi.
Yomb.
Dañuy bañ. Pour nga dugal leen ci biir kër gu foofu ñuy box boxloo xale yu ndaw yi. Non, dañ naan la ñun fii ñu ne ni xajatuñu foofu. Léegi nag man foofu laa gisee ne Voilà, injustice boobu.
ci waxi Ousmane ji.
Damaa gis ne dañ koy tëb. Dañuy ñëw di xas ki nga xam ne moo ne ci mbedd mi te fekk dafa am lu ko génne. Te loola dañ ko war a programmer ci am réew. Njàngum daara, kenn mënu koo génne ci li ñuy tuddee éducation nationale. Maanaam réew mu am wàllum yar, après ñu ne daara bokkul ci budget boobu, daara bokku ci, mel ni daara jàngalewul, yarul. Loolu
Mais Ousmane daa mel ne loolu la wax de.
Waaw.
Mais wax na ko si biir wax ji de.
Mais
il faut que état accompagne leen. Dafa jàppale leen ba.
Waaw, mais dafa ni.
Ma gis naa muy tudd ay tablette ak
duñ ko nangu, maanaam moom na dañ d'abord. Maanaam lu mel nii duñ ko nangu mukk ci réew mi. Duñ ko nangu ngi nag su fekkee mooy dañuy jël ay moyens def ko ci. Maanaam tey par exemple man su waxoon ne xam nga ni nii xale yi di yalwaanee lii jaaduwul, nan la ab état mën a seetaanee lu mel nii di am ci réew mi te bir na leen ne ñii dañoo war a def ci ñoom alal. Ñun de comme dikk nañu, incha allahu taala lii dina dañ. Mooy lan? Danañ jël moyen ya war ñu def ko ci ba xale yi àq bi ñu war a jot ñu jot ko ba dootuñu génn.
Dama dégg maam président bi mu faloog léegi affaire daara da ko yitteel lool.
Waaw.
Waaw.
Moo tax man dama wax ne gëm naa ne président de la république Bassirou Diomaye Faye am na yéene ju rëy ci daara. Man am naa ci yaakaar bu wér sax. Gëm naa ne premier ministre Ousmane Sonko, man gëm naa ne am na yéene ju rëy ci daara, lu ma xam la. Mais yoon wii ñu ko nar a jaarale baaxul. Donte nag am na yoonu waxtaan wu ñu ubbi. Yoon wi ñu war a jaarale mooy ban? Li ma dégg ñuy wax ne xëy rek songu yalwaan bi, foofu da ngay fausser débat bi. Yalwaan bi mujjee ko ci conséquences yi la bokk, mais nañu jéem a waxtaan ñu rectifier lan moo waral lii d'abord. Loolu ñu ngi ci, nañu continuer lancer waxtaanu lan moo waral génn gi, lan la génn gi ñu ne jaaduwul. Waa léegi lan moo ko waral? C'est-à-dire man pour man foofu mooy yoon bi. Te état yi passé woon fii lañ visé woon, mooy dañoo ñëw rek ne non non, yalwaan bi moom kenn du ko nangu, daa war a jeex parce que day ñàkkaloo nit doole, nañ ko dindi. Soo ko dindee te la taxoon mu am ñëwul, day dellu si waat. Moo tax man dama jàpp ni nañu déglu nitu daara yi, ñu wax leen problème bi lan la. Yow boo seetee waa daara yi, da ngaa dégg ku ci wax ne man dama yalwaani par force, dañ naan la lii ma nekk nangama tax ma ne ci.
Waaw, am na après da ngay daal di boo noppee si Ousmane nga dem suñu tontu ñu tontu.
Waa léegi nag ki naan la man lii ma nekk bugguma ko.
Ñu ba ko de.
Waa ah non, loolu moom ça dépend fi ñu lay fekk rek. Léegi pour man daal jàpp naa ne waxtaan yi ñu ubbi pour jéem a xool nan la ñuy def ba réparer damm-damm bi am ba lii am, pour man jafewul, parce que sëriñ daara yaa ngi jéem a rectifier loolu, ñi ci mën seen bopp ñi ngi jéem a yeesalaat ay daara, yarhamukallah, ñi ngi jéem a defar ay internat, ñi ngi jéem a améliorer seeni conditions ci seeni moyens yi bopp. Pour man ñooñu bu leen état gunge, ñoom seen bopp yëg nañ ne tey fi jamono tollu am nañ yokkute buñ mën a am ci daara boo xam ne liñ soxla mooy ku leen dimbali rek. Soo leen dimbalee ñu améliorer conditions yi ba nga xam ne xale bi tey da nga xëy ñëw fekk ñu rangale ci daara gi une tonu ceeb. Xam nga daara juñ ñëw ñu taxawal la tonu ceeb fee, Ñu ne diwa nga ne nangama nga ne kooku sëriñ bi sañ naa xëy ne taalibe yi dem leen yalwaani. Su boobaa danañ ne ko saa yi nekkal nit ñii nan jàng parce que am nañu lu ñu lekk. Ku ñàkk loo lekk ku koy dem di yalwaan.
Mais loolu bu boobaa est-ce que du indi ay conséquences?
Buñ fi defee ñuy dund yooyu.
Tey jii Assane Mesere daal di tijji daaraam, Imam Babacar Sylla tijji daaraam. Imam Babacar Sylla internat la yor, mooy dundal ay dongaam. Assane Mesere tijji na daara ni man de mënumaa dundal samay donga, kon yéen état bi dundal leen ko. État bi weer wu dee mu indil ma samay ceeb, indil ma sama meew, indil ma sama lépp, te man sama diggante ak état dara warloo ma ko. Imam Babacar Sylla nag ñu ne ko duñ ko yët ndax moom mi ngi kii ay dongaam. Est-ce que léegi imam Babacar du ne ah man ko dëgg ma yët ma it ba samay donga yelwaani?
Déedéet, état bi ñëpp lay dimbale. Xëy na xeeti ndimbal yi ñoo dul tolloo. Dafay catégoriser ndimbal yi, maanaam day xool kenn ku nekk li poosam àttan. Man gëm naa ne état bi mënut a gàddu daara yi de. Wallaahi mënu ko. Loolu moom ma teel la ko wax, mënu ko de.
Ndax mënu ko?
Attanu ko, budget ba moo diis. Yow école français yi rek, Assane.
Mais li yelwaan lu mu man, yelwaan lu mu man, état mënu ko yelwaan ay ñaar dërëm ak juróom.
Mais ñiy yalwaan la ñuy yalwaan doyu leen sax. Bés bu jot ñu ne ci moo tax doyu leen ci. La ñuy am doyul de, dañ koo doy. Assane, koo xam ne tey bi mu xëyee dafa yalwaan añ, su amoon lu ko doy bu subaa du génn, mais suba ñàkkaat moo tax mu génnaat. État bi mën na cee jàpp, mais man jàpp mu ne mën na koo téye 100%. Man damaa gëm ne ab sëriñu daara day sukkandiku ci Yàlla d'abord, jàpp ne moom lum am mu jógee ci nit ñi na nekk lu ko bett. Waaye loo am bokkal ak say donga. État bi bu ñëwoon di la dimbali, même bu yëkkati woon ñaari saakoy ceeb jox la, neel alhamdulilah, jëlal dugal ci sa biir kër. Boo léegi yow it boo amee sa 2000 jënd diw, jënd suukar, teg ci wet gi. Bu dëkk bi doxul nga sombi naan, bu doxee nga togg ginaar, jeex na. Mais mënu la koo gàddul 100%, te loolu gëw ma ne dina mën a am.
Mais est-ce que mënta jël ab dogal boo xamante ni Dakar, dogal bi Dakar lay doon ci capital yi? Dakar, Ndar, Kees, Mbuur, Fatick, Kaolack, dëkk yu mag yooyu ñu ne interdit nañ gone yi di si yalwaan. Léegi ku fa am daara da ngay dem sa cosaan. Comme imam Babacar Sylla, da ngay dem Cilla boo demee nga samp fa sa daara, bu ñu yalwaan añ, yalwaan reer, ñu yalwaan ci ko foofu. Waaye capital bi daal mayatuñ kenn nekk si kaw tëli bi di yalwaan ay ñaar dërëm, ay yor ay kii ak yooyu. Est-ce que
Mbaa kon waa capital bi du ñu sonn? Assane, saraxe baax na ci dëkk de.
Saraxe waa da nga koy def si ay saako dem yóbbu ko sa daara ja.
Ah.
Mais da ngay gis léeg-léeg génn kilifa dem def social.
Damaa xam ne Babacar Sylla bi yeewu Pikine bëgg a saraxe benn mbuusu mbiskit bi mu am.
Mu jox ko doomam.
war a Paas dem Thiès saraxe nga wax de. War a yow sa doom doo ko sa doom da nga ko war a dundal.
Waaw, waru ko Non, miskin moom sarax bi saraxoo ko nit pour mu lekk de, da nga ko sarax pour ay aajo, say aajo faju.
Te ñun diine dafa Déedéet, déedéet. Sarax nag ni ko nit ñi di defee lañ war a bàyyi.
Waaw, sarax.
Sarax daa war a nekk ngir Yàlla.
Da nga koy fanaanoo, geganoo ko, boo xëyee windeel ko si sa bopp bi.
Ah déedéet, loolu du yoon.
ñaan say soxla, dem gis ab booy ne ko sama doom am Yàlla jox la.
Déedéet, sarax moom da nga koy def te Yàlla tax. Ngir Yàlla. Xëy na mën naa faj say aajo, mën naa tax say bunt ubbeeku, mën naa dindi jafe-jafe ci yow, mën naa saafara ay feebar ci yow. Loolu lu wér la, mais da nga koy def te Yàlla tax. Dimbali gi nga dimbali jaamu bi Yàlla boobu mooy tax Yàlla dindil la tawat ji newoon ci yow, mbaa mu tijjil la bunt yu ubbeeku woon, parce que fekk nga jaamu bi Yàlla bu ñàkk nga dimbali ko. Léegi nag waa ji war a saraxe, ñu ne ko da ngay dagg paas pour dem Thiès daal di fa saraxe, fa la taalibe yi di nekk.
Na mën na ko yónnee si kii yi.
Waaw.
Ubbi nañ plateforme yi.
Plateforme yi ay Wave ay yooyu.
Saraxe boo ko dajalee ba mu bari, nga woo ma Assane ne ma numéro imam Babacar Sylla laa soxla. Bu ma la waxee sa numéro, ñu yónnee la ko fa, nga jox ko si donga yi.
Loolu lépp développement la. Man jàpp naa ne benn kilifa gu baax dani ma: Oustaz, xam nga sama sëriñ lu ma wax? Ma ne ko ah. Mu ne ma yalwaan du problème, solution la woon. Mu ne ma ñàkk mooy problème. Ñàkk mooy problème, solution lañ ko doon wutal ñu yalwaan.
Pourtant donga yi dañ daan bay de, dañ daan bay nawet.
Bay Daaray bay dundee fi jiitu na.
bu nooree ñu lekk, toog di lekk.
Bay dundee moo jiitu.
Loolu laa bëgg ñu dellu sax.
Waaw, mais Assane, ñaataa daan bay ci àll bi te tey ñi ngi Ndakaaru di marchand ambulant.
Bëgg ñu dellu ñëpp.
Su mbay mi doxoon duñ ambulant de. Xam nga ambulant gàddub saak suba ba jant bi so, boo ko weccee mbay, xam nga ne mbay ma doxul. Bu mbay ma doxoon, ñi nga gis fii ñuy ambulant duñ ko def. Assane, ku yoreb saak def ci écouteur, def ci ay lam, di wër di ko jaay te ba fa ay tool, bu tool ya doxoon, kenn du ñëw fii di ambulant.
Kenn du ñëw fii di ambulant.
Man damaa jàpp ne bu ñu développé, sëriñu daara yi mën nañ leen a proposer ay tool. Man jàpp naa ne ñu bëri ci ñoom bëgg nañoo dem dëkk ba bay, am ay tool. Mais loolu bu ñu la accompagner wul, doo ko mën a def.
Am na solo, imaam. Léegi ñii nga xam ne génn nañ tontu Ousmane Sonko ba ne ko bu ëllëgee boo demee si ndaje, bu ñu la dénkee micro, xoolal la wax te bàyyi daara yi. Noo gisee loolu yi?
Non, Sonko mënut a bàyyi daara yi. Moom kay dañ naan ko booy wax Waxal lu ñu favoriser. Mais bàyyil daara yi, te moom moo jiite gouvernement bi, moom moo war a doxal politique bi nga xam ne tey bu daara nekkoon ci jafe-jafe moom la ñu war a woo mu génne ko. Munu cee ñàkk a wax. Moom kay dañu naan ko bu mu bokk ci ni ngay waxee, doo xëy rek ne ñu yalwaan bi moom day dakk. Da nga naan ñu day dakk, waaye lii moo koy remplacer. Mais jàpp naa ne ñi nga xam ne dañ caa toll di yalwaan, pour nit ñi comprendre leen, ñi seen daara dépassé yalwaan, xëyunu xëy bàyyi yalwaan. Dafa am benn kilifa boo xam ne ñi doon yëngu ci wàllu daara yi dañ koo seeti, fekk daara ja macha Allah mu yore internat, xale yi yalwaanuñu te set nañu, ñi ngi jàng affaire yooyu. Bi mu waxee ak moom ba pare, ñu wax ci daara yi pare, mu ne ko: yow moom sëriñ, yow moom sa daara ji taxul kenn di wax, parce que yow moom sa daara ji nii mu mel macha Allah. Mu ne ko: bul xool ni sama daara ji mel ak fi ma toll, xoolal fa ma jóge ba may commencé ngay xool. Sëriñ bi xëyul xëy daara ji mel noonu. Bi muy commencé nii, ñii mu koy wax dañoo war a dañ, noonu la commencé. Yàlla dimbali ko muy ñot ñoti di ñot ñoti di ñot ñoti tey ba romb état boobu tey ba mën a def daara ju amélioré wu. Loo ciy déggee mooy ña ca toll nan lañ mën a fexe ba puus leen ñu jógee fa ñu nekk, ñu xamal leen ne jamono fii mu toll tey développement bu amee am na yu bari kenn sañatu ko. Nañu fexe réew mi développé. Jàpp naa ne itam waxtaan yii du continuer di am, nga xam ne sëñ daara yi nekk seeni daara di yalwaan, di dundal ay xale, di leen jàngal. Waxuma ñuy tappale de, xam nga nit ñi da nga koy wax ñu naan la waaw am na ñuy wër di tappale te jàng. Loolu kenn weddiwu ko. Ñépp a xam ne fii Ndakaaru am na ñu fi nekk ñoo xam ne wax dëgg Yàlla Assane, liñ nekk kenn mënu ko wax. Yalwaan 24 heures sur 24, yalwaan fajar, yalwaan 23 heures, yalwaan 4 heures ci bëccëg, yalwaan 11 heures ci bëccëg. Mais heure yooyu heure jàng la.
Yalwaan guddi.
Loolu yalwaan guddi, loolu ñëpp xam nañ ne lii jaaduwul. Mais bu ko état di dindi, bu ko généraliser, loolu mooy tax ki nga xam ne daa xëyoon yalwaan 7 heures ba 9 heures mu dellu ca kër ga, moom du la mën a dégg, danaan non man wax dëgg Yàlla fii ñu ma dugal nekkuma foofu. Donte nag li ñuy ñaan Yàlla mooy ñu dund ba yalwaan mi jeex ci daara, te jàpp naa ne bu développement amee mën naa nekk. Waaye
Yéen ay France ak yooyu, réew yooyu amuñu ay yalwaan.
France.
Ay réew yooyu amuñu yalwaan.
Réew yëpp am yalwaan Assane. Makka sax am na yalwaan.
Makka am na yalwaan.
Waaw, yalwaan yee wute rek, nit ñi yalwaanee mu wute, c'est que taalib bi daa tilim rek. Mais kii yalwaan solu yërëm ba se yow suñ jàkk yi gisoo li fi xëy di yalwaan ni mu toll. Ñun mënuñoo julli benn waxtu lu dul nit day taxaw ne damaa bëgg ko ma dimbali ngir Yàlla lu ma yóbbu ca kër nangam nangam, nga sarax leen. Léegi nag gis nga bu dee am na luwaa buy tere yalwaan, luwaa ba daa war a tere sarax. Am na ñu ne yalwaan sax dafa xaraam. Assane, yalwaan bu xaraamee saraxe daa war a xaraam, parce que kii saraxe complice la ci kiy yalwaan, te lépp lu ñuy yekk kuy yalwaan nañ ko yekk kiy saraxe, parce que kiy saraxe moo ko yalwaan loo.
Ah, loolu de man am na solo, waaye daal dama bëgg mu jëlaale ko dogal. Loolu moom ñun xam naa ne ànd naa ci, te xam naa samay kilifaak duñ ko bañ. Mu ñi nga xam ne dañuy mbubboo yoon wi taq lool, ponkal njool sa kaw kar la di la sarax ma far force da nga leen sarax na ñimewoo leen. Sama yaay, yaay ji sarax ma, yaay booy di la kar da teg dina sama doom yoruma, da ngay mujj sarax leen pour tàggoog yow, nga xam ne doo si am Yàlla, doo ci am dara. Wala ab oto ñëw ñu tëdd si kanam oto bi ne sarax ñu. Yooyu moom la gouvernement bi war a jël matukaay yu sévère.
Foofa la kenn du laal nag.
Waaw, ku man maa koy laal.
Léegi nag foofa ci Misaal tey l'islam nanguwul sax am ponkal mu ne ling dara jotu la.
man maa koy laal.
Wér nga mën a liggéey, liggéeyoo ngay laaj. Kooku la l'islam condamné. Mais ki am ngant mënul, wala am na laago, wala am na nangam, maanaam daal am na handicap bu tax munta ñaq, kooku bu laajee dañuy xam ni kii Yàlla na. Mais ki nga xam ne mi ngay kàttanam, tollu ci diggu doolee, mën a liggéey, lànk taxaw ci tali bi dogale nit ñi, ku ñëw mu buux la, ñu ne leen fa kupp mel ni ku leen gisul, di toppatoo xale bu ndaw, di wane yërmande, mag mu yalwaan mu gën a soof
fuuf. Man ko yalwaan si taax yi moom daf maa soof moom. Bu doon àll ba sax nga ne day ñëw yalwaan ñu sarax la nga dem seen
Ay waay, àll ba kenn du la sarax parce que ña fa nekk
dañuy sarax pepp pepp ak ceeb.
Foo koy def?
Pepp dëkk àll yi dañuy sarax pepp.
Pepp ak ceeb, yow boo bëggee jënd nooy def? Yow nga war a jënd courant, war a jënd crédit, war a am.
Nañ dellu sa kaw ga rek.
Ah, aca bismillah, wut leen i tool.
Am na solo imam Ababacar Sylla si leeral yooyu nga xamante ni leeral na ko, waaye dafa mel ne bëgg nañ si solution de, ndax Moustapha Mamba Guirassy dalal na leen, yéen a ngi si ay waxtaan.
Dëgg la.
Fu waxtaan wi toll, lu ko sabab?
Waaw, waxtaan wi sax moom biñ ko tàmbalee mi ngi yàgg depuis président annoncé woon ne bëgg nañu defar ay assises ci daara yi. Démb rek la ñu mujj def benn daje fële ca Diamniadio.
Ak ministre de l'éducation, jataay bi moo nekkoon noonu. Pour waaxu nag jëm ca assises ya.
Kii kan la? Yow.
Waaw, kii man la, kële Saliou Congaan.
Borom teeñ bi mooy Saliou Congaan.
Waa, Saliou Congaan la.
Kii de ko yoroon ab bool xanaa.
Ah non, xam nga sëñ daara yi rek léeg-léeg dañoo am xorom. Sëñ Mbacke Sylla.
Mbacke nga.
Ah, kële moo teewaloon premier ministre. Moustapha Guirassy moo nekk noonu. Kële mooy Djim Dramé, moo teewaloon président de la République.
Jim.
Mbacke Sylla teewal président assemblée. Monsieur Dieng bële teewal premier ministre, kee mooy directeur des daara.
Kan waa ji ki sol lu ñuul li?
Waaw, borom mbaxana mu ñuul gi mooy Babacar Samb, mooy directeur direction bi.
Moom yor na daara, directeur daara?
Non.
Kooku du directeur kon.
Waaw, moom direction la, ñoom xaalis la ñuy lijjanti.
Xaalis bu ñu ko lijjantee def ko.
Waaw, ñoom ay moyens la ñuy lijjanti yoo xam ne day jëm ci daara.
Fu mu jëm ci daara ji?
Ah waaw, looloo jaral laajte. Xëy na bu ñu organiser daara yi tey, par exemple tey lépp lu état bëggoon a def daara ci direction bi la war a jaar. Ñooy xam nombre daara yi, même lu ñu waroon a joxe fa la war a jaar. Bu dee lu ñuy séddale lépp lu jëm ci wàllu daara, waa daara yi buñ koy dem di jooytu foofu la ñu war a dem ca direction ba. Kañ ko dénk nag mooy kii, mais équipe moo fay nekk bu yaatu. Boo xam
Équipe bi am na ñu sa yor ay daara.
Bon, mën naa nekk, xëy na mën naa am, waaye xëy na bëri na ñu fa nekk ñoo xam ne ay ndongo daara lañ, mais am na ñoo xam ne duñu ay ndongo daara parce que ay intellectuel lañu. Mën na am liggéey bañ leen fay dénk jëmul ci wàllu daara, mais Babacar Samb nitu daara la. Bon, am na fa keneen, Fallou Sarr, am na ñun ci xam, am na ñu bëri nag ñoo xam ne xamuñu leen. Donte liggéeyu direction du toujours ña fa nekk ñëpp alxuraan rek la ñu war a jàng, ndax liggéey bi mën na soxla loo xam ne ku jàng mbindum tubaab la ñuy soxla. Yooyu mën nañ ko comprendre. Mais li am solo mooy bu yéene ji sellee te transparence am te ñu dugal ci waa daara, gëm naa ne problème du am. Te biñ ci waxtaanee gis nañ ne def ay assises, jéem a def recensement, ñu jéem a jublu ci na xool lan lañ jàpp ne mooy jafe-jafe daara ji, lan la. Lan moo waral perturbation bi am, jaxasoo bi lan la. Bon, loolu daal ci la ñu toll pour def ay termes de référence, mën a jublu ci assises yi, jëm xool nag ban saafara lañ ci am. Doxalin wi moom, wax dëgg Yàlla, ñun rafetlu nañ ko lool te jàpp nañ ne bu avancé résultat dina am, incha Allah.
Basiiru Gueye alquran.
Waaw.
Alioune Badri ñëwoon na.
Déedéet, ñëwul woon.
Kooku moom lu tax du ngeen ko boole si programme yi? Te moom dañ koy gis de, wax dëgg Yàlla, moom muy sonn lool si daaray kaw yi.
Waaw, jàpp naa ne kuñ war a boole ci waxtaani daara yu mel nii la, parce que ku am taxawaay ci daara la te mi ngi ciy liggéey liggéey bu extraordinaire. Vraiment, te du sax moom fi muy dem sax daa léeg-léeg day dem ca àll ba luqati daara yi ne ci jafe-jafe, di leen collecteel ay millions di leen jox. Xam nga kooku liggéey bu rëyee noonu, mais boo laajoon état dañ naan la xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Loolu moo lay
Mais kooku est-ce que bu fekkoon defoon nañ ko si direction bi, wala bu ñuy def lu mel ni ñu woo ko, laaj ko. Wala moom gis naa ni sax moom ku ko joxoon mu jëm si daara yi, daara yi dinañ si jot.
Bien sûr.
Boo mën naa ni si exemple ay moyens boppam ak it di def lu leer.
Waaw, ci lay
tax nit ñi di ko jox muy tabax ay daara ak di yëkkati ay millions di joxe. Te lépp ay moyens boppam ak it wane ni man daara laa bëgg, nit ñi topp ko ci loolu. Lu mel nii bu ñu koy def te kenn du ko ci woo. Est-ce que kon.
Waaw, mais nag loolu rôle état la. Xam nga Assane ñëw naan.
État la kay.
Jël ma ma liggéey.
War nañ koo xam.
Xam nga loolu wóorul, est-ce que wóolu na la? Mais état bu gisee kuy def lu mel nii ci terrain bi, war na xool ne élément bii, su ma ko jëfandikoo, dana ma jëriñ lu bëri ci daara.
Dana ma jëriñ lu bëri.
Kooku nga convoqué ko, woo ko mu ñëw, nga ne ko yow dama bëggoon ñu liggéey parce que man daara am naa ci yéene yu kawe, mais gis naa li ngay def ci dëkk bi. Yow ku xam daara nga. Kooku jàpp naa ne ku ko teg ca wet ci wàllu daara, dana lu ubbil buntu yu bare bare yoo xam ne boo ci defee ñëpp tàccu la. Mais nag loolu état moo ko war a def. Man jàpp naa ne ku mel ni Bachir Gueye, état bi war na ko bàyyi xel bu baax. Même buñ ko dénkul dara, ñu def ko conseil.
Conseil.
Au moins boo naree jëm ci daara yi, laaj ko ba xam. Gëm naa ne du la ca wax looy def ñëpp réccu ko. Du am doo ca defit looy réccu. Ku jara ñaanal Yàlla la. Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Yàlla na ko Yàlla sàmm. Am na solo. Léeg-léeg dama koy wax ministre yi. Ma ni leen du caageenu ko liñ leen dénk, ku ngeen gis ma say jàmbaar, waru leen yam si mi woo ko ne ko merci, gis nañ si liggéey taxawaay, da ngeen ko war a jël dugal ko si seen biir.
Def ko conseil sax au moins.
Bu dee mbay mi Bu dee mbay mi am na booy wax ne si mbay nga ko xam. Gis nga ne jàmbaar la. Léeg-léeg ngay dem fenn woo ko ñu ànd ak moom. Déedéet, da nga koy jël nga intégré ko di ko fay weer. Am nga ay conseil, am na solo.
Bu dee càmm gi, am na sàmmkat boo xamante ni mi ngi doon dem ak boppam, nga intégré ko, di ko fay weer, di jël ay xalaatam. Bu dee napp gi noonu, bu dee ndoxum naan meeg ndoxum kii mi noonu, bu dee. Mais nag ñoom dañuy gis ni kat jàmbaar nga si li nga si li ñu leen dénk moom, gis nañ yaa ngi see def lu am solo. Mais dañuy fexe ba am sa numéro, félicité la.
Waaw, ne la jërëjëf.
Wala ñu wala photo ak yow, ñu ne diw ni mu jàmbaare woon, ministre bi recevoir na ko.
Waaw, kese.
Kese recevoir googu waruñu dem, dañ ko war a intégré, ndax jël nga ñoo xam ne moo leen ëpp njëriñ fuuf si ministère bi.
Ndax mën a jëriñoo li ne ci moom.
Mu njëriñ si moom.
Macha Allah.
Loolu am na solo, Imaam Ababacar Sylla. Yaakaar naa ni waxtaan wi am na solo.
Waaw.